Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Déthié Fall àdduna mu di seen clôture ba seen symposium bi nga xam ne moom amal, mu di forum ñi nga xam ne ñoo di waa parti boobu di PRP bi nga xam ne kii di Déthié Fall moom moo ko jiite. Moom moomee nag tey ji yëkkati na ay kàddu yu am solo jëmale ko ci li nga xam ne moo di programme am. Moom nee na yëlbandi li nga xam ne moo di programme bi mu war a yore li nga xam ne moo di réewum Sénégal ca ñi nga xam te ne ñoo di ay militants ak sympathisants, ñooñeel ni yëlbandi li nga xam te ne moom la war a def. Moom nag tàmbalee na ko ci lu jëm ci li nga xam ne moo di lu gën a fës ci ab liggéey, moo di lu jëm ci voie ferrée. Moom nee na fu wëcc li nga xam te ne moom la président doon def, mu di voie ci normal yi nga xam ne moo di tali yeeg ya ci aju. Moom nee na voie ferrée ci côté Kidira ak Touba ak ya ci aju yooyu yëpp, moom nee na commencé na dina fa def booba li nga xam ne moo di voie ferrée, ndax moom gis na ni loolu ci économie bi gën a rëy rëy la, mu di loo xamante ni dina apporter lu bëree bëri ci déplacement population bi ak it déplacement marchandise ak ya ca aju. Moom njiital PRP ngeen xam ni moo fi nekkoon ca fee nga xam ne moo di parti bi, kii di Idrissa Seck Ndaamal Kajoor moomee di wàllu waa réew mi. Moom nag pa kii di Déthié Fall fa la ca la fa jóge, moom door a demaat ber parti bopp mu di PRP gi nga xamante ne tudde na ko tur ca jamono yeelay weesu. Ca la commencé nag di tàmbali li nga xam ne moo di mbiri politique am ba nim jëlee jiite li nga xam ne moo di lee di parlement ba ñi nga xam ne ñoo di waa benn Yewwi Askan Wi ci élection législative yi nga xam ne ca la demoon. Waral moom ci plan boobu mu di plan Déthié Fall, mu di PDF boobee moo waral ñoom ñu mën a gagné li nga xam ne moo di lii di assemblée, ngir mën faa nekk loo xam ne ni deuxième, nekk fa deuxième bu nekkul majorité gën a sës rëkk li nga xam ne moo di majorité bi ñi di ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar.